Parce que dañ ko mës di wax ne que kàddu yi nga fi yëkkati di ko wax, di ko jëmale si li nga xam ne mooy président ak di ko fit bi nga yor, dara joxula ko lu dul immunité parlementaire. Moom mu ne faalewul immunité parlementaire. Kon bu ñu leen woo soxlaa, nañu dem wuy ji. Te Pastef nañu delloo si seenam xel, xam ne ñoom baat bi ñu doon woote woo ak di ko wuyoo fépp si Sénégal muy patriotisme, nañu fàttalikuwaat loolu te ñu dellu siwaat si, ndax patriotisme bokk na si bëgg sam réew. Bëgg sam réew nag, am réew doo ko jël di ko jëndee benn doomu aadama pour man, parce que yaakaar naa ñépp ñi nga xamante ne constaté nañ lenn li ñuy def ak actes yi ñuy posé, Ousmane Sonko kese moo tax ñoom ñu koy def. Ousmane Sonko tax ñuy xas nit ñi, ñoo tax ñuy saaga nit ñi, ñoo tax tamit ñu nekk ensemble teew di wax, ndax ñun benn objectif la ñu am, mooy Ousmane Sonko nekk président de la République. Bu dul Ousmane Sonko, réew mi du baax. Sans Ousmane Sonko, kenn du am jàmm si réew mi. Ousmane Sonko bu amul jàmm, kenn du fi am jàmm. Loolu du ay wax, sincèrement parler, parce que mais nañu delluwaat tuuti si ginnaaw, ndax dara beesu fi quoi. Détails yii di am nii, lu fi mësoon di am la doon nekk ñoom si seen kaw. Tey nag bu fekkente ne dañu waxtaan ak askan bi, askan bi am confiance, am yaakaar, parce que nit yaakaar rek lay am, ndax dafa mel ni mooy ki takk soxna, jël ay millions def ko si, jël lépp def ko si, xamul jikkoom, mais yaakaar a tax mu koy def. Mais bu demee ba jël soxnaam di ko fase, mooy wane ne yaakaaram tas na. Kon réew mi tamit, bu ñuy tànn Ousmane Sonko wala ñuy tànn waa Pastef, tànn Jomaay, mooy Sonko, Sonkoy Jomaay, yaakaar la askan bi amoon su ñoom, selon ñoom si seeni wax ak garantie yi ñu leen doon jox. Kon bu fekkente ne jox nañ leen li nga xamante ne ñoom dañ ko doon laaj, askan bi am leneen loo xam ne dañ koy xaar, kon war nañ leen seen tontu. Mais du situation bi ñu jox leen ay jumtukaay pour ñu war a taxawee askan bi, ñu wëlbatikuwaat di ko xeexe askan bi ngir benn nit, parce que cooli cooli Ousmane Sonko la. Ndax situation bi di réew mi nekk war na ko mën a régler, ndax Ousmane Sonko taxaw na ne moom buggul kenn koo xam, maanaam buggul kenn yilif ko, te moom tamit du nangu di ànd ak nit koo xamante ne si waaw rek ngay wéy. Mais wax ma Pastef, kan nga fa gis ku naan déet? Amul. Ousmane amul kuy wax déet. Ousmane Sonko lu ko neex neex na leen ñoom. Te Ousmane Sonko, mais maanaam moom ni mu li mu am, moom la bëgg a Jomaay xañ ko, muy kilifteef gi nga xamante ne am na ko si ñëpp li mu yilif, ba lépp lu mu dogal baax na baaxul, ñoom dañ naan Sonko lu mu wax laa wax. Moom la ñu wax, Sonko lu mu wax laa wax, lu mu def la, lu mu bëgg lañ bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko. Ñoom moo nekk seen communication. Mais dooma génneel kenn koo xam ne dañ naan kilifa la si Pastef, Ousmane Sonko wax ba pare mu ne Sonko d'accord ma si moom. Yow da ngay gis Sonko bu xëyee xëy ne kii ku bon la, ñoom ñu ne ku bon la. Bu xëyee ne kii ku baax la, ñoom ñu raggaat ba mu set teg. Bu Sonko xëyee xëy ne nangam ji nii kat man arrangé tuma, wala nangam ji kat beneen gis-gis laa si am, ñoom foofu rek la ñuy topp. Maanaam du ñu ay nit comme.